Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki taalibe yi. Tey jii ñoo ngi fii ci kër Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, ci kanamu sang bu tedd bi di Sëriñ Abdou Lahat Fall, moom Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, ci ndigalul nag xalifaam Sëriñ Cheikh Bintu Fall. Sëriñ Cheikh Bintu Fall, xalifab Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, Yàlla dafa def dégg nga mu nekk njaareem, woo sëñ Jiili moom sëñ Modou Ablaye Fall ak ña fa nekk ñëpp ñu toog, waaye daf noo jox ndigal. Ndigal li nag mu teg ko ci loxol sëñ Abdou Lahat Fall mi wax ne ñi nga xam ne da nga am ay kilifa lañ te nekk ci kër gi, nanu daje xalaat ci bisub Maam Seynabou Ndiaye bii nga xam ne dañ koo jàppoon le 21 mars, waaye ay xew-xew am fi yoo xam ne kenn ku ci nekk dégg nga xew-xew bi, muy wopp joo xam ne dañu ñaan Yàlla sunu boroom ci barke Maam Seynabou Ndiaye mu teggi ko, sànni ko ci àll bu ba dootuñu ko gis. Bi loolu amee nag, xalifatul aam, Yàlla na fi yàgg lool te wér, muy Sëriñ Muntaqa, joxe ndigal na mu def rek noona la. Kon nag sëriñ bi wax ne duñu def lenn lu dul kenn ku ci nekk fa nga ne, yaa xam Tambacounda nga ne, yaa xam Ndakaaru baa Ndar baa Thiès baa fu mën a ne, ne kenn ku nekk toog fa mu ne, jàng Alquran, jàng xasida, def ay dog ñaan, kenn bañ a takk rajo, kenn bañ a tàllal baas. Loolu nag lañ ca jublu mooy tuubal Yàlla, ñaanal Maam Seynabou Ndiaye mi nga xam ne day sant Maam Jaara Buso, lépp lu ci am ci yoolit ñu joxal ko ko Maam Jaariyatullaahi bi nga xam ne moom lay sant. Ñaan Yàlla sunu borom nag mu teel a teggi lii. Su ko teggee ba mu set wecc nag, ba benn gàllankoor amatul, sëriñ bi moom lu mu wax rek su boobaa ñu fekk si ko ci ak nu mu ko bëgg a defee nag. Donc yëpp àndandoo ci gannaawam fekk ko ci. Waaye fi ñu toll nii daal, ay murit lanu, ay Baay Faal lanu, ay taaliba rekk lañuy doon. Li sëriñ bi wax rek, Yàlla nañ fi bokk yàgg ñoom ñëpp, ñu bokk fi yàgg ñun ñëpp, ci barkeb Xaadimu Mustafa, barkeb Maam Cheikh Rafal, barkeb Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar. Jërë ngeen jëf.
Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu fii ci Touba Ndar Fall, ci Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, fii ci kër Serigne Abdou Lahad Fall, Serigne Cheikh Bintou Fall. Sëriñ bi xam leen ni rek bis boobu ñuy def muy bisub Soxna Seynabou Ndiaye, dañ ko jëm ba yeneen jëmmi jamono, ndax fi réew mi toll ak tolluwaay yi, te lépp lu sëriñ bi santaane rek ñun loola kenn waruñu saa jiitu. Te it fi jamono toll fu ne ba yu mel nii am, sëriñ bi moom rek mooy sol bi nga xam ne si nii buñ ci jokkoo rek suñu lépp dina jàppandi, suñu lépp dina leer. Kon daal ñu ngi xam leen ni taalib yi nañ toog dégluwaat ndigal ba yeneen jëmmi jamono, incha Allah rabbi. Jërëjëf.